Internet du 5 TV alima seeni nopp ma dégtale li ci yéenekaay yi. Le Soleil la ñu koy dooree. Yéenekaay bi di ñu xibaar ni lu ñeel xeex la waaye ko Covid 19 bi ci réew mi, couvre-feu bi yokkaat nañu ko ci diirub 8 fan. Direct News dolli ci ni état d'urgence bi àndoon ak couvre-feu dàbbali nañu ko ci Dakar ak ci Thiès. Ba tax lii Quotidien ne ñaareelu couvre-feu ci Dakaaru ak ci Thiès amal nañu ko. Waaye yéenekaay bi xamle na ni dogal boobu du yoon te it jaarul ci yoon, ndax pencum ndawi réew mi yokku ko te loi bu bees bi dooraguñu ko. Ba tax rek yéenekaay bi bind ni amul rek amal couvre-feu ci guddi gi, te nag lépp li nga xam ni mooy lawal jàngoro ji moo ngi am ci bëccëg bi, amul benn njariñ. Réew mi Quotidien di ko ca feeru, ndax fësal na ni couvre-feu bi day woy rek ci Ndakaaru ak ci Thiès fii ak 8 fan, waaye dogal boobu dëppoowul ak yoon, ndax ñetteelu ku pàcc bi jëm ci loi d'habilitation bi tey ci talaata bi rek lay tàmbali. Ba tax Le Témoin Quotidien ne Macky Sall, gouverneur bu Thiès ak bu Ndakaaru la daal di jalañ dogal boobu. Laas di ko dëggal, ndax bind na ni lu ñeel yokkute couvre-feu bi, Macky Sall waa administration wam la bàyyee coow li. Ba tax Le Quotidien ne Antoine moo joué prolongation bi ñeel état d'urgence bi ak couvre-feu bi ci Ndakaaru ak ca Thiès. Ba noppi nag gouverneur ya fa ñoo fa sa arrêté yi. Walf Quotidien dolli ci ni Dakar ak Thiès dañuy des rek ci lëndëm. Sud Quotidien teg ca ni Dakar ak Thiès ñoo ngi ci week-end. Waaye L'Observateur xam na ni lu ñeel yorinu ko couvre-feu bi du nii. Ba tax rek bu ñu sukkandikoo ci L'évidence, gouverneur yi ñoo ñëw rek ngir dooleel jëwriñ bi gàlloog wàllu ko kaaraange biir réew mi si yorinu ko mbas mi. Professeur Ngouda Mboup ci yéenekaay bi ne gannaaw dogal yi ñu jël yépp ci état d'urgence bi amul benn njariñ, kon dañu war a bàyyi rek mbir mi dellu ci waat ca na mu meloon. Waaye enquête xamle na ni donte ñépp seetlu nañu ni nërmeelu moo am ci doxalinu gouvernement bi, terewul rek ñu amal couvre-feu bi ak lu mu ci mënti doon rek. Soo soit xamle na ni 196 cas yu bees am nañu ko niki démb ak 44 ñoo xam ni ñoo nga ca Sowétas ndax feebar bi da leen a lottal. Critique teg ca ni ci diiru couvre-feu bi 3064 cas yu bees dooleeku na si ñi nga xam ni ñoo am ëpp Covid 19 ci réew mi ak 87 yoo xam ni mbas mi faat na leen ci diiru ko 12 fan. Ñu jàll ci Le Quotidien, yéenekaay bi ñëw ci leeral bi nga xam ni nag moom la Marème Faye amal ñeel feebaru xel bi nga xam ni moom la ñu ko doon tuumaal, mbirum réseaux sociaux yekk yu ni mel. Critique teg ca ni première dame bi wax na lépp lu ñeel rek ñi nga xam ni ñooy mbubboo turam ngir rek di ci naxaate ci turu fondation Servir le Sénégal. Mu xamle ci Le Soleil yéenekaay ne Servir le Sénégal ñépp la fi nekkal, kon nag nañu moytu ñi nga xam ni dañuy yàq. Mu dolli ci suuf su aane li ñu doon wax naan rek daa am feebaru xel, ci nit ñi la ko yëgee. Noonee la ñuy jàllee ci coowal Jaari Sow. L'Observateur ne coow loolu ana lan rek moo ciy dëgg ak lan moo ci safaanu. Ba tax rek journal bi ñëw ci li nga xam ni moom la ñu njortu ñeel fàq bi ñu doon tudd ak li ci consulat bu Sénégal rek ba ca Paris daal di wax. Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, Tribune xam ne na ni mbirum fàq la enquêteur yi ca France rek daal di dëggal. Ñu jàll ci coowal ki ñu ne rek yonent la foofee ca Kolda. Ngir jeexal, Le Quotidien du ñu ci xibaar ni Daouda Ba yóbbu nañu ko rek ca kaso ba. Tax Critique ne ki ñu ne woon rek yonent la ca Kolda nëbb nañu ko jant bi gannaaw bi ñu ko toppee mbirum pédophilie ak détournement de mineur. Fii la ñuy ndar koy peli ci yéenekaay yi. Ma delloo leen seen i nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.